Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam. Maa ngi ñaan Yàlla jéego yi ngeen jéggi ak manding yi ngeen dagg yëpp ba ñëw fii, Yàlla may leen liñ ci dële, mooy ne yéen ñëpp ba ngeen jógee ba bi ngeen di ñëw ak ba ngeen di dellu, yéen a ngi dox ci dëri aljanna. Maanaam yéen a ngi dox dox boo xam ne daal dana leen sababal ëllëg ngeen dem aljanna. Léegi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi juddu woon ci weeru gàmmu wii ñu nekk. Ñu ne ci 2 fan ya, ñu ne ci 8 fan ya, ñu ne ci 12 fan ya ni ci guddi tey gile. Te loolu mooy li gën a siiw. Tax na ba fóode yépp ci lañ jàpp, tax na ba xeet bi yépp guddi gii lañ def muy guddi feet gi nga xam ne ci la ñuy feetoo juddu waa jooju nga xam ne moo ñëw xet li doomu aadama, héegal ko ci malawu laalaa, maanaam boole ko ci sappey malaaka yi nga xam ne ñoom la Yàlla jegeñal péyam, génne leen ci xatteem bàyyi ma giñ nekke woon, xatte caytaane giñ nekke woon, ak xatte gar giñ nekke woon. Doomu aadama bu jëkk xamuñu woon lu mooy di fàddante, loolu gar yi sax mën nañ ko, wala topp seen baneexi biit ak pëy rek, loolu bàyyi ma yi sax mën nañ ko, wala di fexe pexe yu bon naka saytaane. Loolu rek lañ xamoon jëkk ñëw ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waande ba yonent ñëwee nag moo leen andil yoonu njub, muy diine joo xam ne daf la tere nga jaamu lenn lu mooy Yàlla mi nga xam ne moo la sàkk. Yonent mooy ki goreel doomu aadama yi ci ñu nekk jaam ak kenn lu mooy Yàlla mi leen sàkk. Yàlla mi bind asamaan ak suuf, kooku rek mooy suñ borom ñun nit. Nit ku nekk mën naa moom lëf, mën ngaa moom sa kër, mën ngaa moom sa dërëm, mën ngaa moom sa yére, mën ngaa moom sa jur, waaye nit kooku Yàlla rek a ko moom, Yàlla rek la war a jaamu. Koo xam nag ne dugg nga ci diine jile, doo jaamu kenn lu mooy Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad moo di sa helimaan. Loolu lum tekki mooy lam indi jële Yàlla, da nga ko nangu di ko defee na nga xam ne na la ko diglee woon ak na la ko doon defee. Waande ñun duñ sax jaamu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki di suñ sang, di suñ helimaan, indil ñu yërmande ju réy jile, texe àdduna ak alaaxira. Taxut sax moom mu di suñ borom, déet, mooy suñu helimaan ji nga xam ne rek moo ñu jiite ñun ñëpp, ñu bokk jaamu borom bi nga xam ne moo ñu bokk moom. Ñun ki moom Muhammad moo ñu moom, waaye ñun Muhammad moomul ñu. Foofu lañ xuuteeg yeneen kuréel yi nga xam nag ne ñoom dañuy jaamu seen moromam jaam def ko mu di Yàlla. Lu dul Yàlla mën da nekk Yàlla. Yàlla mi fi nekkoon ba nga xamee ne dara nekku fi, te bu fi yépp jógee moo fiy des, te loo xam ne loo jege-jege lëf moo la ko gën a jege, foo mën a nekk ma nga fa nekk ak yow. Kooku rek moo mën a doon borom bu ñuy jaamu. Keneen dafay tegtale rek yoonu njub, yonent ak sëriñ ak borom xam-xam ak ñoom ñëpp baax nañ, ndax ñoo ñuy xamal li nga xam ne moom la ñu Yàlla digal ñu topp ko. Waaye Yàlla rek moom lañ war a topp, ndax njariñ ak lor nekkut ci loxol kenn lu mooy Yàlla mi bind asamaan ak suuf. Yàlla yonent bi ñu indil diine ju wér jooju mooy ki nga xam ne moo juddoon ci guddik tey gile, guddik 12 ci weeru gàmmo, mooy yërmaane ji wàcc ci àddina matale ñëpp. Te kon loolu feet la ci mboolem àdduna yëpp, rawatina jullit ñi. Danaay wax ne nation bu ne am nañ feet ji ñuy feetu. Nation bu ne seen feet mooy fañ xamee ak yëkkatiku, maanaam fañ xamee indépendance masalan, wala fañ génne ci xay, fañ xamee jaloore, xeex gañe seen morom masalan. Loolu rek la nation yi di feetu. L'islam nag, feet ci l'islam moo di lan? Mooy fa seen jaamu Yàlla sottee rek. Jaamu Yàlla yi ñu Yàlla digal, buñ ko defee ba mu jeex rek am nañ feet. Feet ji jëkk ci l'islam moo di juma, julli juma. Tey ñun boore nañ yaari feet. Tey àjjuma la, guddi gàmmu la. Bëccëg bi feet la ci ñun mooy feeti julli, guddi gi feet la ci ñun mooy feeti guddi gi nga xam ne ci la yonent juddu woon sallallahu alayhi wa sallam. Àdduna Yàlla na ne bind na ko ci 7 fan, mi ngi dale ci aset hem ci ajjuma. 7 fan yooyu ñoo di àddina. Bés bu nekk Yàlla waral na ci nit ki julli ci juróomi yoon. Soo xamee ne juróom ñaari fan yi jeex na te bët bu set julli nga sa juróomi julli Yàlla ca war, sa feeti julli mat na ci semaine bi, Yàlla may na la feet muy bésab ajjuma. Loolu moo tax ñuy daje juma so tusubaar ñu soppi ko ñaar raka, ndax feet fokk mu ànd ak discours mooy xutba. Moo tax juma dañ cee xutba, ñaari xutba ñoo remplacé ñaari rakka yi nga xam ne moo waroon a nekk mottali tusubaar. Tusubaar ñeenti rakka la, dañuy ñaari rakka yi mooy ñaari xutba yi, ñaari rakka yi ci des moom la ñuy julli. Benn feeta ngoog mooy ñu ngi feetu ndax sottal nañ julli yi ñu waroon ci semaine bi. Feeti ñaareel ja mooy bu ñu xooree weeru koor ba mu jeex, ñu jox ñu feeti korite. Feeti korite lum tekki mooy matal nañ koor gi ñu Yàlla santoon ci weer wi. Ànd ak nag weeru koor ci boppam it feet la, ndax feeti mooy feeti constitution bi nga xam ne moo wàcc ci ñun, mooy alquran. Mooy alquran mooy dustoor bi nga xam ne pour ñëpp la, pour fépp la, pour faww la. Réew mu ne am nañ constitution boo xam ne dafay am ay jamono, mën naa dem ba mu yàgg ñu soppali ko, mën naa dem ba mu yàgg ñu folli ko, waaye constitution bi l'islam indi moom pour fépp la, pour ñëpp la, te pour faww la, duñ ko soppali mukk. Constitution boobu mu ngi juddu ci weeru koor. Shahru ramadan alladi unsila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqaan. Yàlla na ne ci weeru koor la ko wàcce, moo tax at mu nekk julli ñi di xoor weer woowu ngir màggale ko suñ dustoor boobu nga xam ne ci weer woowu la juddu. Feeti ñetteel moo di tabaski. Feeti tabaski lum tekki mooy feet ndax jeexal nañ xaj. Xaj ponk la ci lislaam, boo xamee ne taxaw nañ Arafa ba xëy dem Minan sànni jamra, xaj mat na, jox nañ ñu feet bésu tabaski, ku nekk rey xar keroog tabaski. Li ci tegu nag mooy guddi gi nga xam ne ci la yonent juddoon, ki nga xam ne moo indi loolu yépp. Loolu moo tax jullit ñi gannaaw boo xamee ne ñetti maas wéy nañ yoo xam ne daawuñ ko def, jullit ñi daje ci ne amul benn feet boo xam ne raw na bés bi nga xam ne ci la yonent juddoon, ki nga xam ne moo ñu indil njub, moo ñu indil diine l'islam, moo jubal suñuy xel. Moo tax jullit ñëpp daje di feet guddi gàmmo. Mboolem penku yi waaw l'islam, penkoo xarfu ñëpp d'accord nañ ci waaw di feet guddi gàmmo gi li nga xam ne moo doon juddu yonent bi. Natt nañ ci barke yu bari nag, gis nañ ne ku ci dundale sa alal te màggal ko bég ci, Yàlla dana la may kóllëre ba bés bi dellu si ca déwén. Ndax danañ nettali si léegi ci siyaar bi ne ba yonent juddoo, sooy batu benn mbayala baayam Abu Lahab mi nga xam ne moo gën a texeadi ci nit ñi, ndax moo gënoon a bañ yonent bi, ba yonent juddoo rek dafa daw ñëw ci Abi Lahab ne ko Aminatu jur na doom ji góor. Abu Lahab ne ko goreel naa la, banaa la Yàlla, yow mi ma wax loolu. Bég ba mu bégoon ci juddu yonent boobu, moom Abu Lahab mi nga xam ne moo yées ci jaam yi, léegi gis nañ ko ca safara. Mu ne guddi altine gu nekk Yàlla daf koy génne safara, waaye faral ko mbugal ba ba bët di set dootuñ ko mbugal, ndax lim kontaanoon ci guddi gi yonent juddoo woon. Ñu ne Fóode yi ne su fekkee ni noonab Yàlla boo xam ne dundam yépp mi ngi ko jeexal ci lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jéem a yàq diine lislaam, su fekkee bég bu mu bégoon ci guddi gi rek la ko Yàlla musale, bég guddi gi bu jotee rek dootu am mbugal. Jullit boo xam nag ne moom gëm na Yàlla, gëm na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu bégee ci guddi gi kon dana ci am lu raw fuuf la nga xam ne moom la ca noonab yonent bi am. Loolu moo tax ñu daje guddi tey gile. Ni ñuy jëfe gàmmo nag nii la, dañuy tagg yonent bi, te nañu wóor ne yonent bi ngi teew ànd ak ñun sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko gis gis nga ko, ku ko gisutil moom mi ngi lay gis. Te fu yonent teew mbooloom jullit mun day teew fa, daje guddi gi nga xam ne guddi gu Yàlla màggal la, barabam nangu ñaan la. Nañuy julli ci yonent bi di ñaan Yàlla suñuy soxla. Ñaan nag na nga ñaan lépp loo bëgg, lu rëy ak lu tuuti yépp ñaan ko Yàlla. Jaam bi na nga mel ni yonent Yàlla Muusa. Yonent Yàlla Muusa mas naa xiif ba bëgg a dee, amul lum lekk, am na 8 fan lekkut dugub naanu ndox, mu xiif lool, waaye waxut ne naa ko jooytoo kenn. Daf ne Yàlla, yow sama borom, loo ma may ci ñam soxla naa ko. Yàlla may ko lum lekk. Gannaaw ga ba maqaamam fooree ba nga xam ne weesu na maqaamay góor yépp, day dégg waxe Yàlla ak nopp, moo di jàmm.
Ndax jàmm su amee, xiw wu nekk mën naa ñëw. Su jàmm xamut, wenn xiw du jàppandi mu ñëw. Xay, Yàlla ñu Yàlla musal ci xay. Xay àddina nag, ñetti yëf yi lee ci gën a foor. Xay àddina, geera ci gën a foor. Waa ak xiif, ñàkk lekk. Wa loolu itam xay la, ak mbas. Loolu yooyu xay, Yàlla ñu ci Yàlla musal, musal ci suñu réew. Yàlla na Yàlla tappe suñuy xol, Yàlla ñu Yàlla may ñu di dimbalante, Yàlla na Yàlla xiir ñi nga xam ne ñooy atte réew mi, ñu def la nga xam ne mooy jëriñ réew mi, te Yàlla dimbali leen ca, may leen wét, may leen jàmm, bañ sottal ko, joxe li nga xam ne moom la Sénégal yaakaar ci ñoom, ñu joxe ko na ko Sénégal gën a bëggee. Loolu laa leen di ñaanal, te loolu laa leen di mébétal, te maa ngi ñaan ñëpp ñaanal leen Yàlla loolu, ndaxte su loolu suy njëriñ ñun ñëpp a koy bokk. Su safaan ba amee itam, ñun ñëpp ñoo di perte. Gouvernement kenn moomu ko, réew mee ko moom. Nation bee fi nekk ak gouvernement bi ak chefu gouvernement bi, ñoom ñëpp lu ci dal benn rek dal nañu ca des. Ñu ngi ñaan ñu bàyyante xel, yërëmante. Yonent nag wax na ci hadisam ne way yërëm yi, Yàlla dana leen yërëm. Yàlla mi nga xam ne bari na barke, bari xiw. Yërëm leen ñi leen féete suuf, ki leen féete kaw yërëm leen. Yërëm leen ñi leen féete suuf, ki leen féete kaw yërëm leen. Way yërëm yi, Yàlla dana leen yërëm. Yërëm leen ñi leen féete suuf, ñi leen féete kaw yërëm leen. Ki leen féete kaw nag, kooku moo di Yàlla. Léegi lii mooy gàmmo. Njëriñ la nag bari na torop. Nekk na ci njëriñi gàmmo. Soo xamee ne nettali nañ leen ku di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak ni ko Yàlla màggale, ak jikko yi ma amee woon, ak xar baax yi ko Yàlla jox, danga ci xame rek màggaay ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku xam màggaay ak yonent Yàlla Muhammad, màggal ko, fokk nga màggal lislaam bi mu indi. Soo màggalee lislaam, fokk nga def li lislaam.